Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara bi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ko teg ci loxol Serigne Khadim ak Serigne Xaban. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na naafile yi nga xam ne dafa nekk ci téereb Serigne Souhaïbou bi, daa gis ne daa bari ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo léegi, nga xam ne taraweex yiñ baaxoo def sax duñ ko def. Muy laaj ba xam ndax noonu la ko borom jublu woon wala déet. Waaw, li ñu xam ci yooyu day naafile la yoo xam ne ndollan la. Dañoo bëgg nit ki bu jullee gee def taraweex yi nga xam ne sunna la ba noppi, ginnaaw guddi gi dañoo bëgg ko koy dundal, ñu di ko dundal ci yu mel noonu. Naafile yooyu ak yi ni mel ci lu mel noonu lañ ci jublu, nga xam ne dañ koy dundale guddi gi. Waaye bokkut ak taraweex yi nga xam ne nag sunna la, suñu war a luñ bëgg ñu def ko suñu jullee gee ba noppi, nga xam ne ku wattu Alxuraan dañuy bëgg nga jàng ci Alxuraan jépp wala weer wee jeex. Su ko wattuwul nag loo mën nga def ko ci, waaye mu noonu gën jaa néew 10 rakka ak safa ak witar. Su ko defee nag bu dee koo xam ne daa bëgg a def naafile gi, li gën mooy bu jullee 10 rakka yi ba noppi ci taraweex, masalan bu demee ci jàkk ji ànd ak ilimaan, bu ñu demee bay def taraweex bay def safa witar ba mën naa bàyyi, bu delloo ci këram ba julli naafile yooyu ba noppi nag tëjee ko safa witar. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon wax ne li ngeen di julli ci guddi gi na ngeen koy na cay mujj, na ci nañuy def safa witar di ko tëjee, nga xam ne loolu lañ gën a taamu. Te nag ku julli woon ba def safa witar it ci guddi gi mën naa julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy àtteb lislaam ci jullit boo xam ne dafa bàyyi ponkub lislaam lu mel ne julli, ak luy taxawaayu yeneen jullit yi, lu war a doon seen taxawaay ci moom. Waaw, lislaam juróomi ponk la yoo xam ne ku ko taxawal taxawal na diine, ku ko mab mab na diine, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Ku ci bàyyi benn ponk yi nag am na àtte bu ci aju. Bu dee lu mel ne julli la, ku ko bàyyi ñaar, benn mu bàyyi ko ngir jàpp ne julli amut du dara, kooku yéefar la, dañ koy rey ni ñuy rey ab yéefar. Koo xam ne nangu na ne julli war na ko waaye moom du julli te amul ngànt, kooku it lislaam da koy rey lu doonte ab jullit la buñ koy rey. Atte yooyu moom la ci boroom xam wax. Loolu nag mooy bu nguurug lislaam taxawoon. Bu nguurug lislaam taxawul nag loolu du nit ñi ñoo koy taxawee. Nit ñi moom laa biire ak waare ak fàttali lañ mën, moo leen mooy seen warteef. Al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, loolu rek lañ sant nit ñi, digale lu baax ak tere safaan. Su ko defee nag bu lislaam taxawoon at yooyu ñu wax moo koy def. Bu lislaam amul nag ñi ci des moom waare ak xuppee lañ mën a def. Su ko defee nag passé la ci koo xam ne it lislaam li la santaane woon ñu def ko ci yow, waaye nguur gi nekku fi, nguur gi taxawal loolu nekku fi, looy tuub tuub bu sell, ndax bàkkaar lu mu rëy rëy nag bu ko jaam bi tuubee suñu borom jéggal ko ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli bu ak taaya ju njëkk ji nag nee na mu jàng fa li ñuy jàng ci taaya ju mujj ji, ndax daa yokk wala yokkut? Waaw, loolu de du yokk guy waral sujjóot moom, ndax yokk ay ñaan ak yu demee noonu du waral sujjóot. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy tuubal Yàlla ndax di wax astaxfirullah dana ci doy wala am na weneen yoruñ war a jaar? Waaye tuub de mooy ku def bàkkaar génn ca. Tuub la ci jiitu mooy bàyyi bàkkaar bi, ñaareel ba mooy rëccu lañ ca jote def, ñetteel ba fas yéene dootoo ko defati. Loolu moo tudd tuub. Kon ki ñaan dafa tuub du rek balaa wax astaxfirullah day bàyyi ba noppi te rëccu la weesu, fas yéene du ko defati. Bu dee bàkkaar bi dox diggam ak boromam subhaanahu wa taala, noonu lañ koy tuubee. Astaxfirullah ja nag mën na koy fu mu toll ngir mu jéggal ko yokk ko ca, waaye jëmmi tuub moom lële la, li jéggulu Yàlla la, rëcc rëcc yam yëgut, waaye bàkkaar yi nga xam ne moo ko tey def na ko moom ni ñu koy tuubee mooy bàyyi ko, rëccu la weesu, fas yéene dootu ko defati. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bis bi ñuy séenu weer wi ndax woor ko daa araam wala déet? Waaw, li ñuy tere ku ko war de mooy yow mu shakk, mooy bu ñu séenoo weer wi ci séenu bu njëkk te feeñut, bis ba ca tege la ñuy tudde yow mu shakk, nga xam dañuy jàpp ne fanweereelu bis la. Li tax mu nekk bis sikk, mën naa am weer wi feeñoon na dañ ko gisul.
Kooku nag li ñuy tere mooy nga woor ko ngir jàppee ko na ci Ramadan la, li ñuy tudde léemtu. Nga xam da nga naan man daal naa woor rek, bu Yàlla dogalee ñu ne bokkoon na ci Ramadan ma taayee fay, loolu la ñuy tere. Waaye ku mu fekkoon ngay woor kooru naafila wala ngay fay ay bori koor, mu dajeeg bis boobu sañ nga ko woor. Waaye tànn ko woor ko ngir rek ne daal mën naa am ci Ramadan la, mën naa am bokk ci, kon daal naa farloo rek woor rek, loolu la ñu bañ. Loolu moom dañ koy tere. Te boo ko defee it bu bokkee ci Ramadan du tax mu doy la, ndax yow woor nga te bi ngay woor amoo yaqiin ci Ramadan tabbi na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ñëw ci julli fekk imaam ci rakka bu mujj bi, ci rukkoo bu mujj bi, ndax nee na su bokkee ci julli gi dana am ngëneelu mbooloo. Waaw, bu fekkee kàbbar na kàbbaru armal, rukkoo ba téye ci bëti woom ilimaanam door a siggi day, kon day fekke dab na rakka bi, kon dana am julli mbooloo. Bu imaam sëlmalee day mottali yeneen rakka yi ko dese. Waaye su fekkee nag ilimaan rukkoo na ba siggi mu door a ñëw kàbbar kàbbaru armal ànd ak ilimaana, bu ilimaan sëlmalee day julli ñeenti rakka, bu dee julli ñeenti rakka la. Kooku nag amul ngëneelul mbooloo ndax julliwut julli mbooloo, ndax ngir nga am ngëneelul mbooloo faaw nga am ci julli gi lu mat ab rakka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lan mooy sabab wàññi julli, ak ndax nit ki bu wàññee julli bu del siwaatee da koy fay wala déet. Wàññi julli sunna la. Koo xam ne dangaa tukki tukki bu sori, bu dee ci masa may lu mat 70 kilomètre ak ñaar jëm kaw, boo ko defee boo génnee dëkk bi julli gu la jot ci yoon wi, bu dee julli ñeenti rakka sunna la nga wàññi ko julli ko ñaari rakka, muy tisbaar, takkusaan ak gee. Boo àggee fa nga jëmit te fasoo fa yéenee am ñeenti fan, amoo fa soxna it, da ngay wàññi ba mu fay jóge. Wàññi googu nag sunna la soo xam ne moo gën matal ci ki muy sunna ci moom, ndax mooy sunna si yonentu sallallahu alayhi wasallam. Du julli gu ñu baamuwaate nag boo dikkee, ndax noonu nga ko defee noonu la ko sante, doo ko baamuwaat kon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy tukki dem ci luuma yi dox dëkk ak dëkk, ndax loolu ngànt la ngir bañ a woor. Waaw, bu fekkee ne day mat na 72 kilomètres fa mu jëm, nga xam ne du àgg te du dëpp te àggu fa, kon sañ naa dog kooram ni ki nga xam ne day wàññi julli itam. Bu fekkee foofa àgg na fa it te du fa am ñeenti fan it, sañ naa dog bu ñibbisee fay. Waaye nag yonent bi Alxuraan bu mu ko waxee daa waxoon ne waan tasuumu xayrun lakum, ki tukki su ma nee woor woor gi moo gën. Waaye nag sañ naa dog bu fekkee ne tukki bu ñuy wàññi julli la, mu mën na 70 kilomètre ak ñaar jëm kaw, te fam jëm du fa am, fam jëm amu fa ñeenti fan. Kon yoon wi buy dem sañ naa dog, waaye nag ngir mu sañ a dog bis bu njëkk bi moom dafay jóge njëkk fajar, nga xam ne day jóge ci dëkk bi balaa ñoo wax jàpp jot na, suba bis boobu mën na ko bañ a woor. Bu àggee it dëkk ba mu jëm du fa am lu man ñeenti fan, foofa it sañ naa bañ a woor ba muy ñibbi, bu ko defee mu fay. Wallahu taala alam. Mbokk muy laaj ne koo xam ne day faral di joteeg soxnaam, waaye saa su joteeg moom rek soxna si ne ko may ma sama baat, mu ne ko may naa la ko. Nee nag amut seere, waaye soxna si du dem. Muy laaj sëy boobu luy àttam ci lislaam, te nee na it def na ko lu man ñetti yoon. Waaye bu fekkee fase na ko ñetti yoon day ñetteelu fase moom bu tàbbee moom bu àndaatee moom dëgganut lu dul baax de saw yi. Kon bu mu ko njëkkee wax may ma sa baat, mu ne ko may naa la ko, te ndaw si demul, fekkee àndaat ga da ca yéene woon fayli ko jëlaat ndaw si ba tey baax na. Bu ko defee ñaareel bi noonu, waaye bu xasee man ñetteelu fase nag mënatu ko fayli, kon ndaw sa day toog bu iddaam jeexee daa war a dem ci ay bokkam. Fii ak jaaraatul feneen ba tas sañu koo jëlaat. Bu dee ànd ak moom it mooy Yàlla la, waaye nekkatul sëy. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne nee na day woor waaye du julli, nee na bu dul koor it du julli moom, waaye daal bu koor bi dikkee danay woor. Waaw, ñaari ndigal la. Bu fekkee ne amul ngànt ci ñàkk julli gi, am na bakkaaru bàyyi julli, waaye koor gi kum def gi def na ko nag am na tuyaabay ku woor. Kon daa def lenn ndigal xëtt leneen. Lislaam nag liñ sant julli bu mooy mu def lépp, dugg ci diine ji ci léppam lañ bëgg, waaye doo def yenn yi bàyyi yenn yi, lu budul ne ngànt daa am ba mënu ko def. Waaye fii ñu ngi koy war moom na xam ne daa war a julli waa woor, war a def yeneen ndigal Yàlla yépp. Waaye bu wooree te julliwul nag dana am tuyaabay koor gi moom, koor gi wàcc na ko bu ko jaaree fi mu ko war a jaare, waaye bàkkaaru julli ak bori julli gi mu ngi ci aw losam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne Balaa julli gee daal day nekk bay tëdd, boori minuit lay tëdd, boole koog naafila gi, te fekk bi gee di jot moom mënoon naa julli gee. Muy laaj ndax loolu luy atteem ci lislaam. Waaw, julli gee day xëy na muxtaar mi yaatu na, waaye nit ki ci biir muxtaar mi fu mu fi julli baax na, waaye minuit nag muxtaarum gee aggu ci fi mu toll nii. Fi mu toll nii bu dee fii ci Touba ay 11 heures moins quart ci la muxtaarum gee di jeex. Kon ba 11 heures di jot, mooy 11 heures moins quart, nit ki mën naa fu mu fi julli gee baax na, waaye bu àggee 11 heures moins quart nag muxtaar mi jeex na. Te muxtaar nag ku nekk ba mu jeex te julli woo te amoo ngànt da ngay am bakkaar. Daroor yi ku ci julli doonte julli nga ci waxtu bu amul ngànt da ngay am bakkaar. Kon war naa fexe ba julli gee moom balaa 11 heures moins quart. Kon bu dem ba 10 heures du tee mën na bu julli gee it julli na ci muxtaaram, waaye nag nekk ba minuit jot moom boobaa ci waxtu ngànt wi la julli, te waxtu kenn waru ci julli te amoo ngànt. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa gis baax bi takkusaan di jot, takkusaan daal tàbbi na ci la gis baax, waaye nag jullee gutoon tisbaar. Mu ne ndax bu demee ba set tisbaar ji da koy fay wala déet? Déedéet, du ko fay, ndax ci waxtoom ci la gis baax, ndax tisbaar ak takkusaan dañoo bokk waxtu ba jant bi di waaj a so. Bu fekkoon daa dem ba ñeenti rakkaa tee jant bi so mu door faa gis baax, boobaa ci waxtu takkusaan la gis baax, waaye fekk nag tisbaar faat ko. Waaye waxtu yi mu wax moom waxtu tisbaar jeexagut, kon gis na baax te tisbaar jeexagut, kon du fay tisbaar ja ndax daa am ngànt ci waxtoom, du fay tisbaar ja, du fay takkusaan ja. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne da doon ñëw ci jàkk fu ñuy naafila alquran, mu ne nag mu ànd ak imaam ñaareelu rakka, bi imaam sëlmalee nag muy laaj nu muy def. Muy def mooy day jóg indi ñaareelu rakka moom jàng ci fatiha ak saar wu gàtt wala aaya yu néew, nga xam ne dana mën a sëlmal dab ilimaan ca beneen taxawaay ba. Kon lu mu jubu rek mën na ko jàng, waaye na ko gàttal daal di mën a sëlmal ngir fekk ilimaanam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne man yi dafa génn ci moom guddi koor te booba nelawut, nee na sanguwul janaaba ba asamaan set mu xëy woor, ndax koor ga baax na? Waaw, man yi de bu fekkee ne dafa ànd ak bànneex bi mu baaxoo àndal, su boobaa sangu war na ci, waaye loolu nag jotugut ak koor gi. Bu jaxasoo woon ak soxnaam te sanguwut it, bu yéenee koor, koor ga baax na. La gënoon ci moom nag mooy mu sangu mën a julli fajar ci waxtoom, waaye jëmmi koor gi moom bu fefee yéene woor bis bi rek, doonte dafa yore janaaba, koor ga dana wér. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na xadis bi wax ne dañuy tere yéene ci jàkk, ndax dafa wérut wala yëgle ay ngénte ak lu réer da cee bokkut, ndax daa mel ni dafa gis daal ay jàkka ne ñu koy def. Ah kay, xadis bu wér la de. Dañuy tere yéene lu réer ci jàkka, dañuy tere jaay am njaay ci jàkka. Yonent moo waxoon ne ku ngeen gis mu yéene lu réer ci jàkka nee leen ko yàlla bu mu feeñ. Kon dañ koy tere. Kon jàkka duñ ko mën a defee rek du lu jaadu, jàkka duñ ko mën a defee nekkul lu jaadu, kon lu ñu war a bàyyi la, ndax Yonent salaam moo ko tere. Te it li war ñu koy dégg mooy ñu wax ne yàlla bu mu feeñ. Kon dee su fa yéene lu réer, dee su fa yëgle ngénte, dee su fa yëgle ay céet, dee su fa yëgle dara. Jàkk daal noddu woote ak jaamu fa yàlla, xanaa jàngale fa mooy su na ko def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku doon julli nee na fàtte yéene, dem ba ci biir julli gi mu fàttaliku ne yéenewul, luy atte? Julli moom mënta am te yéene amut, ndax mooy farata ji ci jiitu, fii dafa goo ko tàmbalee goo julli moom. Waaye nag jafe na lool fàtte yéene bu fekkee mën naa am, xanaa ko wér di wér di xel nga xam ne moom mën nay def yëngutu yoo xam ne jublu ci dara ndax xelam fa nekkut. Waaye ku ànd ak sagoom ñu noddu mu dem waaj dem ci barab ba ñuy jullee julli foofu mu ni soo fàtte yéene. Li muy yéene nag mën naa woote, nit mën naa ñëw julli yéene jaamu yàlla, ak koo xam ne day yéene nit ñi gis ko, ak koo xam ne mën naa am sëgg ak sigg sport la ci yéene, waaye jëmmi yéene moom neexut a fàtte. Ki koy fàtte dal mooy ko xam ne jamono yi xelam nekk fa, nga xam ne tey Yëgul ni muy kàbbar ak sëgg sig, yëgu ko, kooku moom julliwut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa fàtte woon def safa ak witar ba xëy daal di julli ñaar rakkay fajar, doo ko fàttaliku, nu muy def? Muy def mooy day julli safa witar, baamuwaat fajar bu fa xajee. Dañuy wax sax ne ku fàttaliku safa ak witar ba kabbar di julli suba, sopp nañ nga dagg julli ga, julli ñaar safa witar ak fajar, door a julli suba bu fa xajee. Bu xatee nag nga bàyyi lépp julli suba. Waaye bu fekkee xaj na fi daal, wala safa ak witar xaj na fi ak suba, mu julli leen bàyyi fajar ba mu naaj. Waaye koo xam ne nag dafa julli ñaar rakkee fajar door a fàttaliku ne julliwut safa witar, waxtu woowu mooy waxtu daruri safa witar, kon day julli safa witar bu fa xajee, bu noppee baamuwaat fajar door a julli suba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne du jëfandikoo ay mèche wala yooyu, du jokk kawaram, ndax dana dagan ci moom mu am perruque boo xam ne bu nekkee ci biir néegam ak boroom këram la koy jëfandikoo? Waaw, jëfandikoo perruque de bokk na ci masala yi waroom xam-xam yi wuute, waaye nag am na wax yu dëgër joo xam ne mënees na ci jàpp, mooy dana dagan boroom kër bi soxna si jëfandikoo ko ci biir néegam moom boroom këram, bu fekkee ne boroom kër bi xam na ko te ànd ci, xam ne lii lu muy këppoo la te ànd na ci ak moom, waaye nag du génn néegam. Loolu dana dagan ndax du jokk kawar, du waneb taar di ko wan ab jàmmoon. Kon bu doon génn ak moom du dagan moom lu mën a xew. Waaye bu dee ci biir néeg bi la nag, te lu mu ci këpp rek la, nga xam ne bu doon jàpp wala muy sangu dana ko mën a dindi teg ko nale, su waa day mel ne taaral boppam ngir borom këram la. Wallahu taala alam.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci kolos bi.